Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qudwatun lil muslimina fi makarimil axlaaq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk gi mu nekk royukaayu jullit ñi ci tedd ngay jikko. Imaam dina ñëw incha allah, ñu ànd ak Serigne Ousmane Diouf moom itam, Serigne Ali Diouf moom itam mu war a def li ñuy tuddee taaliqaat yi. Incha allah dañuy daal dugg ci waxtaan wi rek, bu ko defee jox imaam Hassan mu nuyoo, bu ko defee ñu daag a tàmbali ci laaj yi, ndax ku ne xam na ne su'aal jawaab lay doon, laaj ak tontu lay doon, point par point. Ni xaar yi ni muy tënk, ni nga xamee noonu lañ koy jële. La ci jiitu mooy nañu xamal tuuti ci kan mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Bu noppee mu ñëwal ñu ci lan mooy makaarimal axlaaq, lan mooy tedd ngay jikko bu ñu ko waxee. Bu ca jógee dina ñëw ci lenn ci melokaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tànn ci lu mel ni dëggu, al amaana, al siddiqu, amaana, al xilmu, al tawaadu, al juudu wal karam, al afu inda al maqdira, al rahmatu linnaas. Buñ ca jógee dina ñëw ci xaajatu nnaasi ila iqtidaai nabii sallallahu alayhi wa sallam, te mooy aajowoo gi nga xam ne aajowoo nañ ko nun ñëpp xeñtu jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina nag ci njàngalem sëriñ bi ni mu na ko xamale. Kon day jox imaam mu nuyoo, bu ko defee jox Seydina Ali mu nuyoo, bu ko defee ñu doog a dikk ci waxtaan wi. Bismillah imaam.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñi ndokkeel mbooleem jullit ñi ci àdduna bi, di mbokkeel ci jiital saahibul fadila Cheikh Muhammadinil Muntaqa hafizahullah wa raahu, di jël nuyoo bi di ko teg ci kilifa jataay bi, ni nga ko waxee, kilifa barab bi sëriñ bi liggéeyloo ci barab bi di sëñ Moustapha Diatara ak mboolem ñu ngi ko àndal, di àllañ na saqaafiya bi nga xam ne maktaba ko tax a jóg ak mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci ñi nga xam ne ñooy tasaare ak di yaatal waxtaan yi fi def, ak mboolem koo xam ne daal yaa ngi jàpp ci liggéey bi, moo xam ku jege nga wala ku sori nga, ak noo ci mën a jàpp rek, ñu lay nuyu di la ziyaare. Waaye di nuyu itam mbooleem koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi, weeru Sëriñ Tuubaa wi nga xam ne dañ naan gàmm moo ko doon defal boppam. Màggal nag da ko santaane xëy na, waaye gàmm moom da ko daan defal boppam. Nga xam ne nee nañ gàmmu ak weeru koor lu ko ci laa waaye laaj mu jox la ko, nit ñi dañ ko daan dàkku. Gàmmu itam ku képp ku ko bu jëkk a wax ne ko weer wi feeñ na rek dala daan neexal ba gaa yi dañ ko daan jëkkante. Kon di weer woo xam ne xasida yu bari rabiul awal liya, kon loolu di gàmm di weeram, tudde ko nu ne bahjatu shuruur, bahjatu shuhur, ngir rek ka ci gane àdduna. Daani ila ixyaai za sahri kawnuhu, za sahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawaa kulla sudadi. Li ma woo ci may dundal weer wi mooy weer wi daa ëmb ki nga xam ne ci biir weer wi ci la nekk, ki nga xam ne ni moo làq bépp bépp càng, lépp lu baax rek sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko làmboo. Keneen li ma poussé ci may dundal weer wi nee na loolu la, ne du jëmmi weer wi dëgg-dëgg, waaye ka ca feeñ ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu fekkee nag waa maktaba bi ci ndigalu Sëñ Moustapha gis na ne dañ ko war di dundal ci wàllum xam-xam, te sëriñ boo waxoon ne ta'zimuhu bis sunnati, te sëñ Saaliw leeraloon ko daan ne waxuma nañ ko dundal, néew dundal ko day sunna, waaye dana nañ ko dundal teg ko ci sunna. Di wax ju ay sunnatu màggal ko du de sunna, waaye nañ ko dundal teg ko ci sunna.
Lañ fay def daal na doon jëfi sunna. Bokk na ci jëfi sunna nag mooy waxtaan yu mel nii, di ci jàngataat siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam, di jàngataat ak dundam ngir nan lañ ci ko mën a roye, ak di julli ci moom, ak di jàng tagg yi nga xam ne tagg nañ ko ci moom, te Sëriñ Tuubaa def ci loo xam ne kenn du ko ca fekk. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam dafa am ay àq yu ñu war ci moom, bokk na ca bëgg ko. Nit nag balaa nga koo bëgg da nga koo xam. Kon weer wi, kon liggéey bii ca la bokk. Ba bu boobaa bu gàmmu gaa ñu xam kan muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir mën koo sopp, ngir mën koo topp. Sëriñ Seexuna, ñu ngi jégg lu baax, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax, di jël nuyoo bi di ko teg sa loxo rek, macha allahu taala, ci kii bi waxtaan bi incha allah.
Jërëjëf Imaam Hasan, macha allah, ci nuyoo bu am solo boobu. Ñu ngi ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mu nangu ñaan ñëpp rek. Ñu ko waxee itam rafet bu baax a baax tay am solo yi tàmbaliwut tey, ramadaaniyaat yi ak safariyaat yi ba ci rabiiyaat yi yëpp, maktaba bi di ci taxaw taxawaay bu am solo, te loolu lépp jubluwu ci lu dul yaatal njàngaleem sëriñ bi, ndax lu ci nekk nag sëriñ bi jàngale na ci loo xam ne bu ñu ca jaaree la gën lay doon, ndax lu baax dafa am lu gën am, te kuy topp waxtaan yi orientation yi ñuy joxe boo ci jaaree yoon wa gën a jub ca ngay jaar incha allah. Te mooy li ma wax léegi rek, ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil janna. Kon dañuy ñëw rek ci waxtaan wi incha allah, jox Seydina Ali moom itam mu nuyoo, bu ko defee ñu daal dikk ci maanaam mawduu bi nag.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Mbokki jullit yi fu ñu mën a nekk ci àddina, ñu leen di nuyu, di leen siyaara, di jiital ci ziyaara bi Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal suñ boroom yokk aw fanam, may ko wér, te gën li mu bëgg, li mu yéene lépp ci liggéeyal Cheikhul Xadim, suñ boroom kàttanal ko ba mu yeggale ko ci ni mu ko bëggee te ñu ànd kook moom. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax ci teew ci jataay bu mel nii, di ci sant bu baax ci ndax waajtaay waajal guddig yonent bi alayhi salaatu wasalaam day loo xam ne dafa war bépp jullit, bépp doomu aadama sax da ko war, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy yërmande jaam ñépp. Kon ñu ngi santaat bu baax ci teewaay teew fii ci barab bi sedd bi, di nuyu Cheikh Moustapha Diassara, di ko nuyu bu baax, di ko santaat bu baax ci taxawaay bi, di sant mbokk yi nga xam ne moom la ñoom laa bokkal jotaay bi, di ñaan rek lépp lu ñu fi wax mu suñ borom jubal ko te defal ñu ci tiyaabay jaamu Yàlla gu kawe. Barke Cheikhul Xadim, jërëjëf.
Waa koy jërëjëf sëñ Alioune Diouf ci nuyoo bu am solo boobu. Kon Imaam Hassan, dañuy daal di dikk rek ci waxtaan wi incha allah. Dañu tànn nag tomb bu am solo muy makaarimal axlaax, di loo xam ne dañuy wax ne moom la ñuy xàmmee nit ku defaru ak ku defaru wut, muy jikko. Nit moom bu jikkoom baaxee mu doon dëgg-dëggi jullit, doon dëgg-dëggi taalibe. Bu jikkoom yàqoo nag boobaa day mel ni li ko suñ borom doon doyee ci penc mi mënatu koo def. Te mooy xad aflaxa man zakkaaha wa xad xaaba man dassaaha. Am na ku doon wax ne innamal umamul axlaaqu ma baqiyat fa in humu dahabat axlaaquhum dahabu. Nit ñi moom fekk seeni jikkoo ngi baax ñu ngi fi di mat leen Yàlla doye. Bu jikko yi baaxatul nag bu yeboo daanaka ñu jóge fi woon sax moo tax ne ñu ne fi te jikko yi baaxul. Waaye itam ñu tànn koo xam ne mooy royukaayu mboolem mbindeef yi, te suñ boroom moo nu ko joxoñoon wax ne la fi rasulillahi iswatun xasana, defal naa leen ci yonente bi royu teef yu rafet. Royu teef yooyee nag moom lañ tànn tey ngir indi ko ci penc mi, ngir ku ci ne mën cee jël sa wàll waaye roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ba luñ ca dugg nag dañuy bëgg nga xamal ñu tuuti ci jëmm jooju, kan mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Imaam Hasan.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna, ni nga ko waxee rek, Yàlla moo jël yonent bi alayhi salaatu wasalaam def ko muy royukaayu bu rafet.
Kon royukaay wu ñaaw am na, ndax laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana wala uswatun xasana, di royukaay wu rafet. Jëmm jooju nag mat naa xam, buñ nee xam ko nag kenn mënu koo xam, ndax xaqiqatul muhammadiya moom suñ boroom rek moo ko xam, moom mi ko bind. Waaye ñun liñ ci jàngale te mën koo xam te alquran xamal nu ko, ba nga xamee ne bañ laajee sayyidatuna Aïcha, dafa wax ne bañ ko ne jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy lan, mu ne kaana xuluquhul quraan, ay jikkoom moo doon alquran, mooy lépp lu alquran rafetlu daal, soo demee ci jëmm ju tedd jooju da nga fekk mu melawoo ko. Lépp lu alquran ñaawlu doo ko gis ci moom. Taxalla bi fadailil huda, ni ko sëriñ bi waxee, wa taxalla an razaili rada, labista siyaabal majdi wal fadli wal ula, wa fiika min al axlaaqi ma ajaza al kulla. Day mel ni bu doon teraanga day yéere, kawe di yéere, ngëneel di yéere, mbaax di yéere, yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaa ko sol mu jot sëkk, ëpp du yeesu, comme ni ko Seexuna Seex Ahmadul Xadim waxee. Di mu ñëw fekk nag jamono lëndëm lool, maanaam nit ñi xamuñu kan lañu war a jàmm, xamuñu lu ñu war a def, xamuñu lu ñu war a bàyyi. Nit ñi di noggutu ku ne, jigéen joxuñu ko àqam. Àggoon na ci nit ki bu fi jógee rek ay waajuram sax mën na leen a denc soxna. Xëccoo li ñu tuddee qaanuunul xaaba, nga xam ne ku man sa moroom wan ko ko, xeex bu dul jeex, wanante doole, dégg nga, kum neex wax lu la neex te du mujj fenn, ku am doole daal yaa ko yaa moom tubaarkàlla. Jël doom sax ju la Yàlla may di jigéen nga mën koo denc muy dund. Kon jamono yàqu yàqeet, nga xam ne doomi aadama àgg foo xam ne ci ñaawteef kenn xamut nu mu toll woon. Yonent bi alayhi salaatu salaam Yàlla yónni ko, wax ko ne ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, dama laa yónni ngir nga doon yërmandey àdduna bépp. Mu ñëw, bi muy ñëw Yàlla binde ko noo xam ne bay fekku fi waajuru góor, nekkut ak yaayam lu yàgg. Loolu lépp Yàlla di ci wane ne moo ko bëgg a yoral boppam, ba kenn du ne bu dul woon ak man kii di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana mel nii. Moo tax Yàlla ne ko alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan fa aghna. Nga xam ne lépp Yàllaa ko defal, ngir bu fi nekkoon ak waajur sax ñu ne yaru waajuram moo ko melal noonu. Moo tax yonent Yàlla ne mu wax ne moom ci boppam addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, nga xam ne kenn du ne rek law laaya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu dul woon ak man yonent bi def nangam. Mu ñëw nag comme Yàllaa ko yar, te Yàlla mi nga xam ne mooy yarkat bu mag bi yaral ko boppam. Mu ñëw, bi mu ñëwee rek liñ mës a xam ci moom ku wóor, xam ci moom dëggu, nga xam ne melal nañ ko ne al amin, te booba kenn yónneeku ko. Liñ daan dénkaane ci ay alal ak ay yëf yëfaan yépp moom lañ ko daan jox. Yàlla yónni ko nag muy xamle, di bégle, di xuppe, di woote jëm ci Yàlla ci ak xereñ, ndax xëy sa desa ci ñëw ak waare wu rafet. Yonent bi alayhi salaatu salaam xamle kan mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Nit ñi daan jaamu ay garab ak ay lu ñu daan defaral seen bopp ak di jaamu seen mbokki nit ak lépp, mu xamal leen ne suñ borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo bind moom la ñu war a jaamu, waaye nan lañ koy jaamoo mu jàngale ko. Waaye jëflante bu rafet tam, ku yendoog moom 24 heures soo demee da nga xam ne kii nga gis kenn melut ni moom. Moo tax Maysara moom nga xam ne yabaloon nañ ko mu ànd ak moom, ba mu àndeek moom ba ñëw ca soxna su baax soosee lam ko nettali, moo tax mu ne kii moom da koy daal di jox boppam, jox ko boppam, sàkku ci moom mu denc ko. Te booba soxna sa am nay at yu bari mage ci saayir yonent bi alayhi salaatu salaam at yu bari, te boobu kenn yónneeku ko. Kon loolu li muy tegtale yàgg nañ ko wóolu, doon borom xel mu rëy rëy rëy. Biñ ko yónnee itam di mission boo xam ne may faral di wax ne Yàlla ay mbiram kenn xamut lu mu doon, jël benn nit yónni ko ci nit ñi ak jinne yépp.
Yemu ca, bu fekkoon ne da ko yónni rek ci nit ñi mu jamonoonteel ak jinne yi mu jamonoonteel sax mu yéeme, waaye nag yónni ko ne ko yow laa yónni ilaa yawmil qiyaamati, moom kooku boobu te beneen mbir la. Kon yonent bi alayhi salaatu salaam wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu xattu lam yura walam yura fi siyami. Ku mel noonu kenn mësu koo gis, kenn dootu ko gis. Koo xam ne moom la jël Yàlla yónni ko ci nit ñi ak jinne yëpp, def ko ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Alamin mooy lépp luy mbindeef, nit ak jinne ak mbindeef yëpp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon seen yeneen mbaare, daa wax ne ana rahmatul, ana rahma al muhdaat, maay yërmande ji nga xam ne Yàlla ma def kado. Yàlla yónni ko ci aw nit woo xam ne ni ma ko waxee woon léegi, yàqute ko foo ko takk weesu woon na fa, maanaam jaayante doole, jënd ay nit di leen noggutu, lu ne ñu def ko. Mu yónni ko ci diggante boo xam ne ñi ko jëkk a topp doon nit ñoo xam ne xëy na ay jaam ak ay ñu néew doole ñoo ci nekkoon, waaye teewut ñooñu ko topp, mu nekk ak ñoom lu ne mu daj ko. Am Makkatal Mukarrama 13 at yoo xam ne lam fa muñ, lam fa daj doy na waar, kenn du ko daanaka nettali ko ba mu jeex mënta am. Waaye mu muñ ko te sañ te xeex, sañ te fayu. Diggante boobu yépp wane na ngëm goo xam ne ñi àndoon ak moom it wane nañ ngëm goo xam ne dëgër goo xam ne principe sax ci say principe wane nañ ko, wane wiin woo xam ne loolu yaakaar naa ne danga naan sax lii nu mën a nekk. Ay nit ñoo xam ñu néew lañu, Yàlla yónni ko mu woote ñépp. Diggante boobu itam bu doon koo xam ne rafetul jikko, proposé nañ ko fi loo xam ne bari na ñu ko proposé di ay nit Yàlla yu baax, day yonent yu baax, waaye yonent bi alayhi salaatu salaam dimension moom bokkut ak kenn ci ñoom. Ndax am na ñoo xam ne bañ jekkoo seen noonee dañ leen a jekkali, bañ jekkoo seen noonee, parce que waaye yonent bi alayhi salaatu salaam dafa woote ñu bañ lu ne ñu wan ko ko, ba nga xam ne àgg nañ ci di ko gaaral nguur, li naan xupp ak xëpp, di ko gaaral, wan nañ ko lu ne, li naan xupp nañ ko, xëpp ko, ne ko kaay ñu fal la, bu fekkee da ngaa bëgg a falu kaay ñu fal la, loo bëgg daal kaay ñu defal la ko. Mu wax waxam ju siiw joojee ne wallahi buñ jëloon jant bi teg ko ci sama loxo ndeyjoor, jël weer wi teg ko ci sama loxo càmmoñ, ci ma bàyyi lii ma nekk duma ko bàyyi, xanaa ma dee wuute ko rek. Kon loolu di pas-pas ak dëgëraay boo xam ne yaakaar naa ne foofu la pas-pas ak dëgër mën a yem. Mu sax fa lam fa sax ba Yàlla ci mbaaxam jële ko Makkatal Mukarrama fa mu ganee àdduna, Baytullaahil xaraam nekk fa, mu doon dëkk bi nga xam ne moom la gën a bëgg ci àdduna. Ba mu koy génn loolu la wax ne wallaay suñ ma génnewul woon du ma génn, waaye ndeysaan di génn ngir ran rawale diineem, rawale pas-pasam ak xekmat suñu borom subhaanahu wa taala. Mu jóge fa dem Madinatu Munawwara. Ba mu fa demee fekk fa ay mbokk yu baax, mbokk yoo xam ne ñoo ko dajale seen biir. Fa la tege nag système boo xam ne bu maandu, système bu xereñ, système boo xam ne nii ci xekma bi ko Yàlla def ci moom mën naa àtte àdduna, mën a àtte alaxira. Système boo xam ne nii ilaa yawmil xiyaamati moom la ñu ba tey jii suñ jamono ji ñun moom la ñuy niitoo. Kooku mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi tax Sëriñ Tuubaa di wax ne wa huwa akmalu wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu xat lam yura walam yura fi siyami, doon borom xol bu te bu laaba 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 laab, ku rafetoon jikko ba Yàlla taggal ko boppam, wa innaka la ala xulqin azim. Kooku suñ borom subhaanahu moo ko jëkk a tagg. Ku yéeme woon ci wàllum ñaw, koo xam ne ni tontoom ku gaaw a tontu, ku woyofoon, ku leeroon aw làmmiñ la, ku lewetoon la, daan toog ak ay saxaabaam, daan lekk ak ay ñi nga xam ne ñoo ko daan liggéeyal ci biir këram, daan yërëm sax ba yërëm bàyyi ma yi, daan daaxal boppam ay yéreem, waaw, daan daaxal boppam ay yéreem, daan liggéeyal ay soxnaam ci biir këram, te bu julli jotee mu génn julli ji, daan yërëm ñi nga xam ne ay gone lañ ak ay miskin ak ay yetim, daan nelaw ci ay basang ba muy jeexital ci aw yaram. Yaakaar naa ne waaw, kooku wàcc génne gane àdduna 12 min shahr rabiul awwal, waaye génne àdduna ci at moomu, bàyyi fi loo xam ne nii nee na ku ko topp doo réer te doo réeral kenn. Kon yaakaar naa Sëñ Seexu naa ci gàttal rek loolu yaakaar naa doy na ci, xam naa lu gàtt gàtt la lu ñu doon wane tuuti rek aperçu ci kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dundam gu barkeel googu, dundam goo xam ne nii ñëpp ci la ñuy ballaloo ba tax moo nga xam ne Sëñ Tuubaa ak ni mu toll.
Nangoo kum nangoo nekk sab xaadim, kooku yaay kan? Kooku ab laaj la. Sëñ ndax sëñ Tuubaa ma gàttal foofu nee na xaaba maqaami an siwal baaqil xadim, ku dul yàlla xamoo sama maqaama, waaye lam ca teg wa innani abdun xadimun laa yarim. Kon kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Loolu yaakaar naa ne laaj la boo xam ne yàlla laa ko mën a tontu. Sëñ Seexuna.
Macha allah, Imaam Xasan, ci tontu lu am solo loolu muy kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fi nga tëjee rek doyoon na jawaab, mooy sëriñu Cheikh Ahmadul Xadim, wax ne baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasul. Ko am xel rek xam nga ne benn sëriñ laa am muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li nga wax ci moom lépp nag muy koo xam ne yàlla moo ko defal lépp, musta nangu kenn wut ko ci, ba tax ku waroon a taxaw defal ko dara rek suñu borom jële la fi méngoo mbiram. Kanaa boo jàngee suratu duha di nga ci xam lu bari. Alam yajidika yatiman fa aawa wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan fa aghna. Nga xam ne lépp rek moom moo ko defal. Waaye itam nag suñ borom yaral ko boppam, mu wax ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Loolu dégg nañ ko ci say wax, moom suñ borom moo ko yaral boppam. Kon day mel ni saa borom da ko defar ba noppi ne ko kaay defaral ma askan wi. Mooy li sëñ bi doon ko wax ci ala man alayya naan ko murabban murabbin rasulun nabi najiyul ilahi kalimal fasih. Avant muy nekk murabbin dafa nekk murabban ba noppi. Saa borom da ko defar ba noppi doo ko yebal nag. Mission bi itam lii ñuy waxtaane moom moo ko xasr, moo wax ne lii moo ma tax a jóg. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Waxul dañ maa yónni ngir ngeen julli, dañ maa yónni ngir ngeen woor, dañ maa yónni ngir ma defar jikko yi, ngir ma mottali jikko yi. Day mel ni jumtuwaay yooyu yëpp ay jumtuwaay la ngir jikko yi rafet, ngir jikko yi baax. Te incha allah Imam Hasan dina ci ñëw. Kon dañuy daal dugg rek ci ñaareelu point bi ndax sóoraale waxtu yi. Bu ko defee boo ñëwee ci point boobu ñu mën a jox signal yi mu def commentaire am. Mooy lan mooy makaarimal axlaaq? Lan mooy makaarimal axlaaq? Tedd ngay jikko mooy lan?
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna ci commentaire bu am solo bi. Makaarimul axlaaq mooy bépp jikko boo xam ne jikko bu rafet la, dana am ñu koy tudd xusnul xuluq. Jikko tedd ngay jikko wala ay teggin, maanaam lépp loo xam ne daal jikko ju ndax am na jikko ju rafet, am na jikko ju ñaaw. Loolu kon loolu mooy makaarimul axlaaq. Ñu mën a xam importance am ci mbir yi ñuy bëgg a ñëw. Képp ku la gën jikko, sëñ Seexuna moo la gën. Ku la gën jikko moo la ëpp ngëm, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam moo wax ne, moo ko wax, ki gën ci yéen mooy ki gën a rafet ci yéen jikko, ki gën a rafet ci yéen jikko. Ñaareel ba ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam tagge yonent bi, ci la yàlla tagge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mënoon na ko taggee ne ko aka amu askan wu rafet, te aw askanam dafa rafetam. Yonent bi mënoon na ko tagge te aka rafet, aka mën a nàngam, aka mën a nàngam, lu ne mënoon na ko wax. Waaye wa innaka la ala xuluqin azim, ci jikko ju rafet la ko tagge. Kon loolu benn la ci wane importance su jikko ju rafet. Ñetteel bi mooy ku la gën a rafet jikko palaas balaasam bi ñuy peesee jëf ëllëg moo lay gën a diis. Jikko ju rafet buñ ko tegee ci balaas, lu mu fekk fee da koy daal di wat. Kon loolu tam bokk na ci importance li wane importance am. Jikko ju rafet nit mën na caa àgg ci mel ni ku dëkke woor, ku dëkke woor koo xam ne jamonoom jëpp da koy woor, woori ngàtt nga, ak di taxaw guddi, doonte taxawul guddi day nelaw. Kon ku rafet jikko dëgg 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 su wooree mel na ni mi ngi woor, su wóoru tam mel na ni mi ngi woor, bu ci boolee woor nag nuurun ala nuur lay doon ak di taxaw guddi. Kon daal nit mën naa àgg ci jikko ju rafet, nga xam ne bee ko wax ne nit dana àgg ci jikko ju rafet mel ni ku dëkke koor ak ku dëkke taxaw julli guddi. Yonent bi alayhi salaatu salaam mas naa wax ne ku bëgg a gis nitu aljanna na xool fee am ko dugg si. Mu wax ko ba ñetti yoon, ka dugg si woon dugg si waat, am ku ko topp àgg ba këram, daal di ko laaj wax yow loo nekkee, ba xool ba xam situation ak nu muy demee, nu muy doxale moom ak jaamu yàllam nu mu demee. Kooka xëy na ak jaamu yàllam ci wàllum naafila demu wut noona, ma ngay def farata moom, waaye naafila yi mu bariwut moom. Mu ne ko man daa am lu yonent bi alayhi salaatu salaam wax, Ma ne woon xanaa yow daa am loo nekkee ñun lu ñu xamut. Ma ne ko xanaa li nga gis biig, li nga gis biig daal laa nekk, julli gee, julli safaak wétar, xam naa daal di tëdd ba fajar rek ma daal di jóg julli kii daal di ñëwaat. Mu ne ko yokkoo ci dara? Mu ne yokkuma ci dara, xanaa leen de moom. Ne ko du ma tëdd ci lal te am benn xaar ma Yàlla sama diggante benn jullit ak benn nit. Mu ne ko loolu mooy xol bu defaru. Kon jikko ju rafet kooku li ko may aljanna, nga xam yonent bi moo ko garantil, wax ko ba ñetti yoon di doon nitu aljanna, mooy xol bu set boo xam ne amoo looy dencal nit, ju jikko ju rafet. Kon ñaareel ba itam jëf yu baax yi di julli, di koor, di azaka, di aj Màkka, yeneen jëf yu baax yépp, képp koo xam ne nii sa jikko rafetut itam Yàlla soxlawu, ndax Yàlla moo ko wax inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari. Julli dëgg day tax nit ki dootul jikkoom rafet, da koy teral lu ñaaw ak lu bon. Wax ci koor ne képp koo xam ne mënoo bàyyi waxi caaxaan ak jëfi caaxaan, Yàlla amut soxla ci ngay bàyyi sa lekk ak naan. Man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatu fi an yada taamahu wa sharabahu. Loolu jikko ju ñaaw. Aj mu ne kuy aji bul def lu ñaaw, soo ko def, soo ko defee, soo deful lu ñaaw ba dellusiwaat, boo dellusee da ngay mel ni koo xam ne na nga juddoo woon ci ay set ay bàkkaar. Aj ma gis ngeen joxe asaka itam nee na da leen di sellal, moo tax da leen di sellal. Xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Kon loolu la. Beneen bi, ñaaw jikko day waral nit ki perte yowmal xiyaam, Yàlla ci Yàlla musal, ak ñàkk mucc. Xadis boobu ñu tuddee iflaas, muflis, mooy koo xam ne daa bari ay jikko, ay julli yu bari, danaan naafila, di julli farata, di woor ay ngàtt nga lu ne mu def ko ci lu baax, di saraxe, di lu ne mu di ko def, waaye jikkoom daa ñaawoon ba tax na daana tooñ nit ñi, jëflante moom dafa ñaaw. Kooku bu ëllëgee dañuy fayee ay jëfam ñam daan tooñ, te loolu jikko ñaaw moo koy wane. Waaye bu fekkee ne dafa fayee li mu am lépp te des te taxul mu set, ña doon def ay bàkkaar te yoonam nekku ci woon, yooye lañ koy jox, ñu daal di ko yóbbu safara, wala iyaazu billaahi taala. Kon rafetal sa jikko ba lu ama am solo la, ci lu mat a bàyyi xel, luy wane importance bi. Kon bu ñu ko toppee day yàgg. Kon bu ñu doon wax jikko ju rafet, mënees na ci tudd nëbb mer, mer ba noppi nëbb ko. Ñu bari dañoo jàpp ne mer wane ko rek loolu fulla la, loolu yomb na. Waaw, nëbb mer des na ci ñëwaat bu soobee Yàlla. Ak lewet, dégg nga, jéggale, rafetal. Rafetal nag lu yaatoo yaatu la, des na ci ñëwaat. Ndax rafetal ci say dëkkandoo, rafetal say waajur, rafetal say njaboot, mi yatim, ab jirim, dégg nga, koo xam ne dafay jaar di dem rek, ñooñu ñëpp nga rafetal jëm ci noonu. Am yërmande ci nit ñi ba jikko june rek, maanaam mbindeef mu ne rek nga am ci moom yërmande, dégg nga, fegal nit ñi ay lor ci jikko yi la bokk, bañ leen a tooñ ci jikko yi la bokk, muñ ci jikko yi la bokk, su neexee ak su naqaree yëpp nga muñ, nga xam ne muñ boobu manees na ci ñëwaat ci kanam insha allahu taala, ak jikko yu baree bare yoo xam ne buñ ci ñëwee insha allahu taala benn bu ci ci taxaw jéem ci wane. Kon daal sëñ Seexuna, li am solo rek mooy jikko ju rafet mooy yonent bi alayhi salaatu salaam mooy taxallaa bi fadailil huda, mboolem luy jub di ngëneel ci baax lu sa xel mën a dem rek mu ngi ci jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yar ci saxaabaam yi, gaa yu baax yi di leen ci roy. Moo tax Sëñ Tuubaa buy yar nit ñi da leen ne bu ngeen jàngee dem leen topp ku jub tey jubale, ku topp sunna. Waaw, ku bëgg a jub, ku bëgg a àgg ci Yàlla, fal ya'tasim bi sunnati rasuli. Waaw, man arada al wusula lil jalili fal ya'tasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batin an sabil. Mu taqoo koo xam ne dana xocc ci sunna, mooy koo xam ne pas-pasam baax na, koo xam ne nii jëfam da koy teg ci sunna, koo xam ne ay jikkoom dafa rafet. Kooku boo àndeek moom ab diir, bu soobee Yàlla nekkoon ci moom lu ci ëpp dana nekk ci yow, te boobaa kon nga defar. Kon foofu sëñ Cheikh naa yaakaar naa ne mënees naa yem foofu ba nga ñëwaat.
Waa kay, jërëjëf Imam Hassan, macha allah ci xamle lii lan mooy jikko ju rafet, makaarimal axlaaq, waaye waxaa lañu importance su jikko yu rafet, ndax wax na ne jikko ju rafet mooy defaru.
Defaru nag booy xool jaamu Yàlla yëpp suñu Boroom dafa bëgg ñu defaru, moo tax ñu mu sant ñu ko. Tudd na inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Xam ne taqwa boobu rek la soxla ci koor gi. Waaye xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Lu ci nekk jaamu Yàlla gu nekk am na lu ci suñu Boroom dëxëñ loo xam ne day defar jikko. Xam ne kon hadaf bi ci jaamu Yàlla gi li tax suñu Boroom digal la ko mooy defar sa jikko. Kon boo ko def sa jikko defaru day mel ni jaamu Yàlla gi amul njariñ. Te mooy li mu wax ne yonte moo wax ne maanaam koo xam ne mënoo bàyyi wax ay caaxaan ak jëf ko, Yàlla amul soxla ci ngay bàyyi lekk ak naan. Kon loolu la yow ne saa boroom soxlawul jëf yi kese xarakaat yi, waaye la cay juddoo la soxla mooy defaru ca, mooy defaru. Mu wax importance yu bëree bëri yoo xam ne nag bu sa jikko rafetee rek nga am ko. Te muy ay faveur yu bari bokk na ci li mu wax ne suñu borom da lay bindal mel ni da ngay yendoo woor di fanaanee julli, fekk booba da ngay yendoo xewlu di fanaanee nelaw. Bokk na ci yooyu day diisal balance ëllëg yomal xiyaam. Bokk na ci yooyee ku la gën a mat jikko moo la gën a gëm Yàlla. Akmalul mu'minina imaanan ahsanuhum xuluqa. Am na fu ma xam ne wa xiyaarukum xiyaarukum li nisaahim. Ni ko noonu itam wax na ci lu bëree bëri, waaye mooy li ma sama genn kilifa daan wax, Sëñ Fàllu Buso, li ma wax ne ma defaru moo jafe, waaye boo defaroo lépp lu baax daw wutsi la. Defaru moo jafe, waaye boo defaroo fu lu baax nekk day sawar a ñëw wutsi la. Moo tax bu sa jikko rafetee rek àdduna ak àllaaxira sa mbir day baax. Kon dañuy jox rek Seydina Ali bu ko defee mu def commentaire am bu gàtt, bu ko defee ñu dellusiwaat nag ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak yenn ci jikko yi nga xam ne Imam Hassan tànn na ko benn benn ngir bëgg ko waxtaane ak ñun incha allah. Bismillah sëñ Ali.
Waaw, jërëjëfaat Oustaz Assane. Wax dëgg Yàlla dikkal nga ñu ci jikko ju rafet ci anam yu bari yu gën a yaatu ci ay angle yu différentes yoo xam ne wax dëgg Yàlla am na solo lool. Jikko ju rafet buñ koy waxtaane tey day doon loo xam ne actualité la, ndax maanaam ñaaw jikko yi dafa lay doon loo xam ne dafa daj kàpp jamono léegi. Te xëy na bu ñu royoon suñu sang ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom ma nga xam ne li muy màgg-màgg ci jikko yu rafet la ko suñu borom tagg. Kon day mel ni nit mënul yegg wala nit mënul doon la mu war a doon te jikkoom rafetul. Loo bari bari xam-xam ak koo mën a doon ak foo mën a toll te sa jikko rafetul, ku jaxasoog yow dana la xeeb, ku jaxasoog yow dana la bàyyi bu dee ko am fulla. Kon day mel ni jikko ju rafet mooy nit, jikko ju rafet mooy xel mu rafet. Sëriñ suñu sang ba Sëriñ Tuubaa dafa yaroon ay magam, ay mag ñi àndoon ak moom ci jikko ju rafet ba nga xam ne ku ci jëf wala mu wax bu la tuddulul ab aaya wala tuddulul la dara sax ci benn ci fenn, di nga xam ne kii ci xam-xam lay dox. Ndax lu waay bari bari xam-xam te la ngay te sa jikko rafetul, boo jëfee ñu xeeb la. Kon day mel ni jikko ju rafet mooy li nga xam ne képp ku ko gànnaayoo kenn du la daan. Te mooy li nga xam ne itam ñun ñëpp buñ maasee ci fexe ba suñuy jikko rafet, suñu dund dina ñoŋ te danañ mucc, danañ muccle te àdduna dana jafe-jafe yi yëpp dana dañ. Ndax li ñuy dund yëpp rek ñaaw jikko rek moo ko waral. Ndax ab doomu aadama bu demee ba wax lu dëgg woyof lool ci moom, day mel ni foofa la ñaaw jikko tàmbalee. Te yonent waxoon nañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu na jullit mën naa def lu ne ba mu des fen. Kon day mel ni war nañoo seetaat jikko yi bu baax te gëstuwaat njàngaleem Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gëstuwaat lan mooy lan moo doonoon importance su tagg bi nga xam ne yonent suñ borom taggoon na ko yonent bi ci ay axlaaq, jikko yu rafet. Kon suñ seexu naa day mel ni taaliqaat bi du gudd, ndax ñëw nga ci lu yaatu te Oustaz Assane it leeral na ko bu baax a baax ba nga xam ne day mel ni luñ ci mën a waxaat rek répétition lay doon. Waaw, jërëjëf.
Ok, jërëjëf sëñ Ali, macha Allah ci taaliqaat yu am solo yooyu. Wàcc nga waxtaan wi ba li nit ñi di dund wuute lool ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak lim jàngale. Te loolu moo waral waxtaan yi di am ngir fàttali nit ñi melokaan yooyu nga xam ne ni ko sëñ bi daan defee, saxaaba yi ñooy seeni bàyyi ci diine, ngir bëggoon rek ñu xool seen doxin woowee di ko doxe. Imaam Hasan, day mel ni kon dañuy jël sifaat muy melokaan yi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ràññee ko woon ba suñu borom tagg ko ci. Ndax xëyu rek tagg ko nag, dafa def ci moom, dafa ko tazkiya ba mboolem loo xam ne li sëñ bi wax ne man bi fadailil huda taxalla wa bi razailil rada taxalla, nga xam ne moom dafa rekkiku ci mboolem jikko yu ñaaw yi, maanaam ràngoo mboolem jikko yu rafet yi. Moo tax mu doon wax ne fa kayfa yamdahuhu xalxun wa xaaliquhu ajram tidaaxan lahu fi muhkami suwari. Naka lañ koy taggee te Yàlla tagg ko ba noppi? Borom moo wax ne wa innaka la ala xuluqin adim, waxaat ne ko walaw kunta faddan xalizal qalbi lan faddu min xawlik. Kon suñ borom moo ko xool, moom mi ko bind gën koo xam ñëpp, moom moo ko tazkiya. Kon day mel ni nag bi mu ko tazkiya ba noppi nag ba mu doy ko nag, ci la nañu nag mi ngi nii. Kon ku bëgg a baax melal, jéem a la mel ni moom, donte kenn mënta mel ni moom. Léegi nag ni ñu war a def ba mel ni moom, moom la ñu Imaam Hasan di jéem a jàngal tey, mooy jikko yi mu yoroon, lu ci nekk mu ñëw ci benn par benn.
Waaw.
Ñun tam ku ne ci ñun seet yi nga xam ne ni mën nga ko cee jël ren, nga jël ko fas yéene ko mu ne ci yow, bu déwénee nga bokk ci tànneef yi. Kon Imaam Hasan, lenn ci jikko yooyu liy ñëw incha Allah.
Jërëjëf. Ok, jërëjëf sëñ Cheikhouna, jërëjëf sëñ Alioune. Di jégluwaat bu baax rek. Jubluwaay bi mu war a doon mooy comme yonent bi alayhi salaatu salaam mboolem jikko yu baax yi moo ko yor, ñu ma ko waxee léegi, labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajaza al kulla. Li nekk say jikko moom lotloo na ñëpp, mooy kenn mënta baax a baax a baax ba mel ni yow, waaye nag teewul Yàlla ne roy leen ko. Te ku baax ka, kilifa ku baax ga, yaakaar naa sëñ Modou Awa Balla wala sëñ Cheikh Awa Balla, xam ku mu ci doonati, dafa mas a wax ne dégg naa ne gaa yi dem nañ, du ma tee daw, ndax su ma leen dabul rawi gaa yi. Yonent bi alayhi salaatu salaam du ma mën a mel ni moom rek taxut nag nit toog ne man daal kooku du nit, du ma ko roy. Dañ ko war a roy ndax Yàllaa ñu ko royloo. Ndax soo melut ni moom it di ko jéem a roy, bu soobee Yàlla yow moom 24 heures rek boo ko royee, ku la gis dana xam ne ku baax a ngi nii. Te loolu rek mooy jubluwaay bi sa kem kàttan, ndax toog roy ko ba am 10% wala 5% moo gën toog am 0%. Kon di ko jéem a roy day farata. At mu jotit nga jéem a xool ay jikko yenn yi di ko ci joom a roy, da ci am solo. Aaya bii dong la ñuy wax xëy na boo xam day may àjjana, ndax Yàlla moo ne gaawantu leen dem ci njëggalu seen borom ak àjjana ji nga xam ne moo gën a yaatu asamaan ak suuf, te Yàlla nga ko dël ñi nga xam dañoo ragal Yàlla. Mooy ñan? Wal kaazimina al ghayza wal aafina ani nnaasi wallahu yuhibbul muhsinin. Dégg nga, mooy ñi nga xam dañuy nëbb mer. Nëbb mer, ñëpp ay mer, ñëpp. Waaw, ku as gor dañ koy laal mu mer, waaye ñu def la lu jar mer nga daal di muñ ba ki la gis xamul ne sax dangaa mer. Loolu njàmbaar la. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne njàmbaar du koo xulóor rek gañe ko wala koo xeexal gañe ko. Laysa sadidu bi surati wa innama shadidu man yamliku nafsahu indal ghadab. Koo xam ne su meree day moom boppam, moom boppam ba du wax lu mu warta wax, moom boppam ba du def lu mu warta def, kooku mooy jàmbaar dëgg-dëgg. Koy faral di wax lu bari, maanaam bari na ñoo xam da ngay gis ku ne man njaay jaata njaay, kii ne man xaw ma lan fay biram mi, kii nag man Ngom mi, ku ne di wane ne man moom dama am fulla, ama am fayda, ku ma tooñ ma fayu, ku ma xusi ma wokk la. Kooku du njàmbaar ci lislaam, kooku du njàmbaar ci lislaam. Njàmbaar ci lislaam mooy dëgg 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 mooy koo xam ne dafay mën a fayu ba noppi du la wan ne sax mer na, di jàmbaar bu rëy, ndax kooku dafa daan boppam. Ku daan sa bopp nag koo bëree ci yaa ko daan, yaa koy daan. Ku daan sa bopp, ku fexe ba moom sa bopp, moom sa bopp mooy mën a kii dalaa def lu jar mer te wanoo ko ne dangaa mer, waxuma laa nag dégg wal kaazimina wala aafina anin naas, jéggale afu des na ci taxaw. Tooñ nit, yonent bi alayhi salaatu salaam yaakaar naa wane na ko anam yu bare bare. Am na ko mës a ñëw tiim ko yor jaasi, Xàcc na ko yow kan moo mën a tee tey jii, kan moo mën a dox sama diggante ak yow? Mu ne ko Yàlla. Yoon bi daa amoon fit de. Waa ji di lox ba jaasi ja rot. Yonent alayhi salaatu salaam daal for jaasi ji ne ko yow nag kan moo mën a dox sama diggante ak yow? Waa ji di xanaa jéggalu rek. Yonent ne ko jéggal naa la. Seetal loolu. Waaw, xam mënoon na ko rey ndax laa bëggoon a rey, rey jekk nga ko, rey nga ko, loolu ku mu neex. Dégg nga, kon loolu di misaal mu doy waar. Beneen bi nga xam ne moo gën a dëgër lépp, ndax nit koo xam ne 13 at wala lu ko ëpp dañ koo dëkke di la ko xeex, génne la dëkk boo xam ne ni ma ko waxee léegi dana woon moo ma gënal dëkk yëpp, buñ ma génne wut woon du ma génn. Rey nañu ko ànd ak moom ba tàyyi, lakk nañ ko, génne nañ leen, gàddaay nañu ay yoon yoon, dem nañ Xabasa ñaari yoon, dem Madinatu Munawwara ñaari benn yoon, gàddaay fa. Moom mu bàyyi léppam, ñi bàyyi seen soxna, bàyyi seen alal, ñu xeex leen xeex boo xam ne te li ko waral mooy lan? Yonent bi alayhi salaatu salaam laata muy ñu ko yónni moo gënoon Makkatal Mukarrama. Bañ ko yónnee ba noppi nag pour ñoom moom lañ gën a def ab noonu. Kon gis nga nit ñi bëgg nañ ku baax waaye bëgguñ koy baaxal. Dégg yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu baaxee nga xam ne baaxalul kenn, daa nekk ci boppam, moo gënal nit ñi ñëpp. Waaye ba mu tàmbalee di baaxal nag ñu sikkal ko sikkal lañ woo xam ne kuñ ci laajoon bo koo ne ko gën a wóor mu ne moom, dégg nga, dana wax dëgg mu ne waaw waaw bu mu koy dëgg rek lañ ko xamee, waaye nag lii mu indi lañ mënta gëm. Ndax lan? Ñoo xam rëy ak nàngam. Xeex ko xeex bu metti boo xam ne ku ne xam na lañ ko xeexee ba Yàlla yóbbu ko Madinatu Munawwara, mu dem fa, dem nag foofa it metti woon na njàlbéen gi, lu ne mu daj ko fa ci kii, waaye ba mu demee ba am doole nga xam ne iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naas yadxuluuna fi diinillahi afwaaja, nga xam ne bi muy dem di jógee Makka di dem Madinatu Munawwara, kii Madinatu Munawwara di dem Makka, dafa mujj moom fu mu romb rek ñooñu topp ko, muy mbooloo yoo xam ne kenn mësu koo gis. Nit ñi di jébbalu si, comme day mel ne nga ñëw Touba gis nit ñi, gis nga sëñ Touba ñi doon bañ ñëpp nangu nañ, dégg nga, di ñëw di ñëw ba mu agsi ànd ak doole joo xam ne ah xam nañ ni kii moom bu soobee Yàlla bu ne woon nañ rey waa Màkka duñ doy. Ah mu ne leen lu ngeen foog ne moom laay def ak yéen? Ñun ko ah yow dem ba ku baax nga de, mbokk mu baax nga doon mbokk mu baax. Mu ne dem leen, jéggal naa leen. Xoolal loolu di taxawaay bu rëy rëy rëy. Loolu itam sunna la ci yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Mën naa ci jël Yusufa alayhi salaatu wasalaam. Yusufa ay mbokkam dañoo xam ne xëy na moo leen di gën, wala bokk ñu fiire ko seen papa, jaay nañ ko, tàbbal nañ ko ci teen, dañ ko bëggoon a faagaagal, tàqale nañ ko ko waajuram lu mat 30 at, dégg nga, tëj nañ ko fi kaso, doon na fi jaam, lu ne doj na ko. Te ba mu demee ba yëf yi jeex, moom ba mu doon kilifa gu mag a mag koo xam ne te moo leen doon dimbali, bañ ñëwee ndeysaan ba mu agsi ci xew-xew ya, la mu wax lu am solo la ci loo xam ne ndeysaan ma des na cee jànge rafet jikko, mooy ginnaaw bi nga xam ne seytaan moo dox sama diggante ak samay mbokk. Mënoon na ne de ah ginnaaw bi nga xam ne sama mbokk yi ñoo ma doon bëgg a rey, ñoo ma jaayoon, ñoo ma nang, waaye gis nga ndeysaan du muuyu ci jikko ju rafet la bokk. Maanaam xam dara mu leer naññi sa bopp nga war koo wax, waxoo ko ngir di ko mel ni doo ko bëgg a tudd sax ngir bañ a rusloo ay nit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'di. Ba ko Yàlla xamalee ña ko doon kompaloo di ay ca soxna ya, bi mu ñëwee ba di leen wax mbir yi dafa am lu mu tudd, ya ci des mu ndeysaan bañ koo tudd ngir lewet, ngir baax, ngir yu mel noonu. Sëñ Tuubaa itam des na tudd ci afu rek, xam naa moom ci wàllum jéggale moom Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa it xam nañ ne ni ñu koy faral di waxee, tukki géej gi dafa metti, lu mat di fàttaliku la. Sëñ Tuubaa sax xam naa moo jublu kenn dootu ko fàttaliku ndax dafa metti, ndax moom daa ñëw far sant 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 goo xam ne moom nekkatut ci xelu kenn neen la ko tubaab yi wan. Waaye ñoo xam ne daal foofu moom doon na wax ne xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madhi allazi anhu lmadihu qasiru. Samay kër tasaaroo na, waaye wéet na, tasaare na sama njaboot, te li ma ko teg mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne tagg wu ko nit nattal rek mu yees ko. Waaw, nee na looloo tax liñ ma teg lépp looloo ko waral, bëgg a doon jaamu bi Yàlla buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii dong la joteeg tubaab it, ñu tooñ ko tooñ goo xam ne doy na waar, yóbbu ko Jeewal, Jeewal la jaar dem Ndar, lam fa daj nee na du ma ko nett li nga kersa sama diggante ak sama borom. Dégg nga, Dakar nee na bu ko fàttali ko day bëgg a jóg rek jël ay ngànnaay woo aw nitam ñu dal ci kaw tubaab. Kon lañ ko fa, kon loolu lu tiisoon la woon.
Mu dem nag Gabon wala ci tukki bu rëy boobu nga xam ne daj naa fa loo xam ne lu dul xuur, lu dul génn gu ruur rek gën koo metti. Kon lu méttee métti la woon, lu mat di bàyyi xel la itam, te bañ a topp rek yëf yi. Bi mu ñibbisee lu mu wax: afawtu anil a'daai turdan li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u. Kon roy na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikkoom yooyu ba agsi foo xam ne alhamdulillahi rabbil alamin. Kon loolu itam nit ku ne loolu la war di def, jéem a roy sa kem kàttan. Boo mënta sax àgg ci fu kawe foofu, ndax dafa am ay étape. Kum neex ku la tooñ ci àdduna nga fayu, ku loon kum neex laa wax ci àdduna, te doon du teen nga doon ab jullit, sëñ seexu na kum neex nga doon jullit boo xam da nga ne ku ma tooñ ma fayu, du tee nga doon ab jullit de. Waaye yow moom jullit boo xam ne xam naa ne yow moom tubaarkàlla rek moom jullit bu yemamaay. Waaye ku mu neex nga ne man de ku ma tooñ du ma fayu, waaye dinaa la bàyyi ak Yàlla moom, dama lay bàyyi ak Yàlla te waaw dinaa la bàyyi ak Yàlla, damay mer ba nopp bàyyi la ak Yàlla. Kon yow am nga étape boo weesu, waaye ba tey àggagoo. Waaye ki nga xam ne nag mooy ku am koo xam ne danaan ku ma tooñ du ma fayu, du ma ko wan ne mer naa, waaye dama koy jéggal te Yàlla tax, kooku gën a kawe. Waaye ki gën a kawe mooy kan? Ki nga xam ne nii nit ki da koy tooñ ba noppi mu muñ, jéggal ko teg ci, waaye bu dajeek moom ka annahu waliyun xamim, mel ni ko dajeek sa xarit, kooku gën a kawe. Idfa billati hiya ahsan fa iza allazi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim. Loolu yaakaar moo tax mu ne wa maa yulaqaaha illa allazina sabaru. Ñi koy man mooy ñi mën a muñ. Wa maa yulaqaaha illa zu xazin azim. Waaye ñi ko mën a muñ mooy borom cër yu mag yi. Waaw, borom cër bu mag. Bari waa na ku baax koo xam ne moom macha allahu taala ñu ngi koy tooñ muy muñ rek, waaye alaaxira lay fayu rek, maanaam ma ngay màttu rek ak bu jekkoo war na sax kii du diw, yow de xanaa nangam, xanaa nangam, waxuma laa nag di la kii. Kon jikko yu rafet lu jafe-jafe lu lu am solo la, te bu ñu ko defoon jàmm am. Kon yaakaar naa ñaari jikko yi damaa xamul fu waxtu toll, waaye jikko yi ñu ñëw ci tabe naa ci laay arrêté ci côté boobu. Yonent bi alayhi salaatu ku lewetoon la, ku tabe la woon, ku mënoon a muñ la. Tudd nañ léegi, yaakaar naa lii lépp muñ la laaj muñ, ndax muñ moom fépp lay laal moo tax. Waaye ku tabe la woon, ku tabe. Yonent bi alayhi salaatu salaam li tax amul xaalis ba bi muy dem génn àdduna, ab mbubbam dañ ko tayle ci ab yahut, dégg nga, ndax ba amul xaalis te moo ne li daan ñëw kenn xamul nu mu toll, waaye daawu denc dara. Nee nañ daa tabe woon, waaye koor lay gën a tabe, day daan mel ni ngelaw. Ngelaw mooy loo xam du sax, lu ñëw dem, lu ñëw dem, lu ñëw dem, lu ñëw dem, lu ñëw dem. Yonent bi alayhi salaatu salaam noonu la tabee woon, nga xam ne daawul denc dara, loo xam ne ku ñëw mu jox la. Saxaaba yi itam roy nañ ko, mel ni Abu Bakrin as-Siddiq, ma des na ko tudd ndax Sëñ Tuubaa wax na ko: ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal madxu madhun muxatta'u. Waaw, bul fàtte saxaaba mi, ndax kuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ne du ma tudd saxaaba yi, sa tagg ba moom amul solo. Ndax bala lii wane valeur yonent bi alayhi salaatu wasalaam, faaw nga tuddaale saxaaba yi mu àndaloon te yaral leen boppam moom bañ mel noo xam ne ni macha allahu taala ku ci ne làmp nga boo xam ne bi ay muqtadaytum ihtadaytum, ku ngeen ci roy rek jub. Nee na ñii ashaabi kan nujuumi, day mel ni ay vidéo, ku ngeen ci topp rek da ngeen jub. Boo tuddee Seydina Abu Bakrin, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali ibn Abi Talib ak saxaaba yépp noonu lañ meloon. Seydina Abu Bakrin mes naa joxe ci moom misaal ci wàllum joxe te Yàlla tax, joxe te Yàlla tax. Dafa goreel bi Bilaal Ibnu Rabaax, dégg nga, goreel ko goreel yi woo xam ne bu dajee weet ak moom du yëg moom ne kii moo ko goreel. Am solo la. Am na ci ñoo xam ne tey bu ñu la jëndaloon kër, saxal la ab dépense, fu ngeen daje sëñ bi da nga xam ne kii moo la ko defal, waaye da ko goreel te Yàlla tax, dégg nga. Wa sa yujannabuha al atqa allazi yu'ti maalahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigaa wajhi rabbihi la'ala wala sawfa yarda. Ne da koo def rek te Yàlla keese tax, waaye Yàlla neen danaa ko gërëm. Ñu jëm ci Seydina Ali, ñoom ñëpp noonu lañ mel, waaye Seydina Ali karamallahu wajhahu, ñu xool tabe gan tabe, foofu laay daane la xam naa ndax waxtu bi. Seydina Ali karamallahu wajhahu moom dafa woor ba ngoon, benn waaye ñëw, noonu lañ koy waxe, ne ko sarax ndongo bu ne jëlal jox ko, soxna sa nangu ñu jox ko. Ñaareelu koor ga mu ñëwaat waxaat ñu joxaat ko. Ñetteelu bis ba mu demaat ba tollu foofa, ah Xasan ak Xuseyn nag di bëgg a toskare moom ndax ñetti fan. Seetal li te kat ñi ñu ko jox miskinan wa yatiman wa asiran, ndax ñi xam naxu xam ne miskinan bu ko waxee rek mooy nakira la goo xam ne xamuñ kan la, ab benn miskin daal bu romb la.
Dégg, wa yatiman wa asiran. Dégg, benn waay bu romb doon miskin, yatim ak asir. Lam ca teg innama nut'imukum li wajhillaahi. Waaw, dañ leen ko jox te Yàlla tax. Dañoo joxe alal te bañ ko joxe ñoo ko gën a soxla ñoom, wala soxla nañ ko, joxe ko te soxla ko. Loolu mooy joxe. Joxe yii ñuy joxe, am na ci joxe yoo xam ne xam naa ne bu ci nit ki amee nu mu tudd, boo joxee 25, Yàlla xam naa bu la ci fayee 100 sax dafa baax, mbaaxu suñu borom la. Waaye nit dana joxe joxin woo xam ne la la ci Yàlla fay mooy joxin wii. Innama nut'imukum li wajhillaahi, dañ leen ko jox te jëm Yàlla tax. Laa nuridu minkum jazaan wala shukuran, bëgguñu ngeen fay ñu, bëgguñu ngeen gërëm ñu. Inna naxaafu min rabbina yawman abuusan xamtariran, ragal Yàlla tax ñuy def. Waaye Yàlla lam leen ca fayee, sëñ bi bu ñu ko doon lim moom ba ne idaa raayta samma raayta naiman wa mulkan kabiran. Kon xeetu joxin woowu la ñuy wax, tabe gu mel noonu la ñuy wax. Boo ko defee suñ borom mën na la caa fay loo xam ne fegal la ci loo xam ne dootoo ragal dara àdduna, dootoo ragal dara alaaxira. Sëñ Seexuna.
Macha allah, Imaam Hasan, ci axlaaq yi nga xam ne tànn nga ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy jikko yoo xam ne benn bu ci nekk rek bu fekkoon ne jullit bu ne jël na ci benn di ko jéem a saxal ci boppam, balaa déwéne rek ab tànneef lay doon. Tànn nga ci lu am solo muy wann mer, mer ba noppi wann ko ba kenn doo xam ne mer nga. Barki dem ba Sëñ Muntaxa Géey damay wax lu am solo, nee na Sëñ Muntaxa da ko wax ne ko li feek yaa ngi mer rek sag murit des na. Mais fekk boobu daa ma ko tooñ ci kër gi, nee na ñëw sëñ bu woo ma, moom daa mel da ngaa mer de. Ma ne ko waaw, mer naa di Mbàkke. Li fekk yaa ngi mer rek sag murit des na. Neen tegal ma ci lu am solo ne moom bu la nit romboon dóor la ba nga daanu, ngay jéem a xam ki la dóor, nee na rek nekk ko murit ba léegi. Xam ne daal murit dëgg-dëgg mooy koo xam ne danga koy tooñ ba mu xam ne tooñ nga ko, mu jéggal la, jéggal comme ni sëñ bi def. Tam sëñ bi daana wax ne li tax ma di leen jéggaleloo dama koo def gis li ma suñu borom fayee. Mooy dañ maa tooñ ma muñ, suñ boroom fayul ma fay ma, boroom fayul ma fay ma. Indi beneen kii bu am solo mooy maanaam joxe tabe day lu am solo. Am na benn boroom xam-xam boo xam ne daa am ko mas a ñëw ci moom ne ko ndax nituk aljana la, mu ne ko aljawaab bayna yadayka. Bu fekkee booy joxe da ngay bég ànd ak cawarte, yëgal ne ci waa aljana nga bokk. Bu fekkee booy joxe nag da ngay mer ngir alal ji jóge ci sa loxo, yëgal ne bokkoo ci waa aljana. Andi na itam jikko bu am solo te mooy al afu, rawatina nag indal maqdira, maanaam jéggale. Jéggale léeg nga am koo xam day jéggale waaye day jéggale ci ñàkk pexe, mooy waa ji mënulu ma ko dara ma jéggal ko. Fii nag yonente bi dafa mën a fayu ba noppi jéggale, ndax kooku tiimoon ak jaasi ji itam bi mu ne ko may yamna'uka minni Allah ji ko yonente bi wax moo ko tiitloo ba mu jaasi ji rot. Yonente bi for jaasi ji, waaye bi mu ne ko yooyu itam ku mën a dox sama diggante ak yow, dafaa nekk di jéggal, yonente bi jéggal ko. Fatxu Makka itam gis ngeen la ci xew, mooy ñoom ñëpp lor nañu yonente bi lor joo xam ne mook saxaaba yi moo naa fayu ci ñoom. Waaye nag suñ borom moo wax ne yow jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Kum neex fayu, waaye nag ku jéggalu nag moo gën, ku jéggale moo gën. Jéggale googu mu ñëw wàcce ko ba ci sunu sëriñ Cheikh Ahmadul Xadim yi nga xam ne doon wax yonente bi ne yonente bi alayhi salaatu wassalaam lahu min al xilmi maa lam yaxwihi jabalun laaqal ada bil baraaya wa huwa sabbaaru. Nee na sago si ne ci moom doj yi sax amuñu ko, montagne, ndax moom da doon daje ak lor ju metti ba noppi di ko muñ. Macha allah. Kon day mel ni ki tànn na jikko yu am solo, tab geeg wàcce boppam gi ak lewet geeg am kóolute gi ak yërmande ji lépp waroon na cee ñëw, waaye xañ na xataay waxtu yi moo tax dañuy jox. Kon dañ koy jox bu ko defee mu def benn synthèse bu ndaw ci xaajatu naasi ila iqtidaay nabi. Bu ko defee sëñ Aliou def ko benn commentaire, bu ko defee ñu tëj jotaay bi incha allah. Maanaam fii ñu toll, jamono ji ñu toll nag dañoo aajowoo delluwaat ci jikko yi nga doon wax nag, sëñ Imam Hassan.
Jërëjëf, xam naa lu gàtt lay doon. Jërëjëf, di jégg lu baax mbokk yi. Jamono ji, jamono june dañoo war di roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax suñ sëriñ moom bu dee murit moom sëriñ bi ci ndénkaaneem lu am solo loolu mu def ci tasawudu sixaar, Wax ne gone yi la ko wax di naan tasawur sixaar, gaa yi ne ak wal kibaar am nañu ci boole loolu. Ndax wax na ne saadatu siibi wa subaani wa niswaani, wa siibi wa subaani wa niswaani. Bu defee lam ca wax mooy yéen gone yi bu leen soxlawu lu dul ak njub. Lam ko tekkee nag mooy na ngeen wuti xam-xam, fastaxilu bil xifz wa tilaawa wajtanibu majalisa saqaawa, mooy bii ah mooy environnement. Waaye walaazimu man la yazaalu abida li rabbihi ila hudaahu qaida, mooy da ngay fekk koo xam ne daa jub. Jub nag amul genn jub goo xam ne du tege ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu defee ngeen dem taqook moom, ila hudaahu qaida, mu leen di wommat ci jub ga. Kon nee na woon na ngeen di laaj boroom xam-xam, waaye da ngeen topp ku topp sunna, maanaam kuy laaj laajal ku xam, waaye ki xam nekkut laysa bi darura mu topp sunna. Waaye booy topp nag da ngay fekk waa joo xam ne daa topp sunna, teg tànkam ci sunna te du jeng ci saay rek baatin. Fal yaxtasim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutian laa yamil fi zahirin wa baatin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada. Kon kama yurabbihi bi tarkil aada. Am na fu mu wax ne is jumia al xayru fil ittibaa'i, yiw yëpp dañ koo dajale ci topp sunna. Topp sunna nag pas-pas ca la bokk, dégg nga, jëflante ca la bokk, lépp jikko ju rafet yi ca la bokk. Ñu bare bare bu ñu topp sunna dañ koy def ci ay anam yu xaw a limité wu. Te topp sunna nag ak topp yonent bi alayhi salaatu salaam mooy lépp rek, koo xam ne lam daan waxeek nam daan jëfeek lépp rek nga di ko jéem a topp. Te li ci gën a gaaw nag nga topp koo xam da koo topp moom, soo ko defee dana la ci mën a wommat, tegal la ci nga mën a texe àdduna, mën a texe àlaaxira. Ndax moom la, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam li tax ñu bari war ko bàyyi xel. Gis nga, maa ngi ciy wax benn xissa donc bi ko Yàlla nee na wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, Yàlla dina ne ko danaa la jox ba nga ne doy na, danaa la jox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko Yàlla wax de, dinaa la jox ba nga ne gërëm naa. Lam ca teg lu daw yaram la, mu ne ko kon de du ma ne doy na fekk kenn ci sama xeet bi ma nga sawara. Izan la arda wa wahidu min ummati fi naar. Kon kooku xam ngeen ne xeetam wi ñor nañ ko de. Moo tax bu ñuy wax naan sopp yonent bi alayhi salaatu salaam dañ ko war a yemaleeg nangam nangam, loolu dafa am yooyu daa bokk ci mbir mi. Ki nga xam ne moom dafa laa fa nga xamee ne ñëpp dañ naan sama bopp sama bopp, man de kenn ku naa ah man kay taluma kenn fi mu toll nii kay moom ku ñu gaa yi ñu baax lañ, ay yonent lañ yoo xam ne ni moom seen daraja kenn xamul nu mu toll, waaye foofa day ku ne sama bopp lay wax lay tal, sama bopp laa tal de. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ummati, tey sama xeet bi, sama xeet nu may def bañ mucc. Kon kooku darajaam ku mët a sopp la, ku mët a topp la, ku mët a xañtu la, ku mët di xañtu la. Te bàyyi ba maanaam folklore l'islam bi dafa tax daanaka xamatuñ sax kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Day foog ne sopp na bi noonu rek tudd ko sa bopp te sopp daanaka toppoo ko, kooku tam taxul kenn di wax. Bari nañu topp sopp na bi baax na tudd ko xëy na, waaye li ci am solo mooy di ko topp, di ko jéem a xam. Yonent bi alayhi salaam ku ko xam sopp, lii rek doyoon na sëkk. Maanaam koo xam ne dañ la ne dinaa la jox ba nga ne doy na, man de bu doon man dama naan waaw, bu xam naa bu ma ci boolee sama waa kër moom ba muy tudd ma xalaat keneen, waaye mu ne man de du ma ne doy na fii kenn ci sama xeet ba nga sawar, sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku moo tax ñu war koo sopp, war koo jàngataat. Waxtaan yi itam loolu mooy solo si, mooy ñu xamaat kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki tax Sëriñ Tuubaa mu ko doon wax léegi, maanaam naan li tax li ma dal lépp li ma ko teg tagg ki nga xam ne kenn mënu koo tagg ba matal ko. Waaw, xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li matxi lazi anhu lmadihu xasiiru. Kii mat neen loolu li mat li ko dal neen loolu ma ko teg. Ki tax Sëriñ Tuubaa naan xaddi wiqaayatin li rijlil mujtaba an shawkati wa maa yudaahi aqraba. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon dox ma gis ko mu jëm ci ab dëkk boo xam ak dëkk wala jiit bëgg caa teg ndëggu ba, nee na du ma jël sax lenn, moom sama lex bi laay teg ci rek. Bu dee dégg na ma jam, bu dee jiit na ma fet, waaye du laal mukk ndëggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku lu mat a bàyyi xel la, surtout murit. Seytaan nag dafa bari doole. Seytaan fi ne Sëñ Tuubaa dañoo woo jëmaluñ ci Yàlla ak yonent bi, muy bëgg ñoo dévier. Yàlla xam ne loolu longu la. Ku bàyyiwul xel nag ak wax ju bari ji, mën ngaa dugg ci leneen. Sëñ Tuubaa moom mu ngi noonu, wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen bind naa bàyyi, kooku moom xam nga moom diggante boobu borom leer, diggante moom nit ñi leer. Kon yaakaar naa ne foofu mooy samay kàddu yu mujj yoo xam ne Dama koy jéem a jëmale ci ñun ñëpp rek, ñu bàyyiwaat xel kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mën a ndax mën koo jariñoo. Ñun moom awuñu lay moom ci teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fañ ko war a teg, ndax suñ sëriñ mahat mahabati al muxtaar sayyidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Mos na ko wax ne bëgg ngeen, ñu ne bëgg nañ la, mu ne man bëgguma kenn, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek laa bëgg. Naa yem foofu sëñ Seexuna.
Alhamdulilah, macha allah. Tubaarkalla daal ni mu ko waxee, mënut a ñàkk nag ñu delloowaat suñu bopp ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te jafe-jafe yi àdduna bi yëpp loolu rek moo ko mën a jeexal, ndax tooñ gi bari na, tooñante bi bari na, xañ àqi doomu aadama, loolu lépp li koy waral mooy ñàkk delluwaat ci njàngaleem. Bu ñu ci delluwaatee rek incha allah loolu lépp day daal di saafaraw. Kaso yeeg rey gu bari geeg xale yi ñàkk yaru gi, loolu lépp dañ leen a jàngalu yonent bi alayhi salaam ay jikkoom bañ xam ko, ne ko loolu lépp kon du am. Yaakaar naa sëñ bi bu waxee ne Muhammadul waaqi min al malaama man xubbuhu zaadi ila al qiyaama, nga xam ne moom bëgg yonent bi rek mooy yóbbalam moom. Xanimtu xubbal muktafa mus xanimtu xubbal mustafa wa aktafi bi bisaaka fal muxtaakafa fa yaktafi. Nga xam ne àdduna ak alaaxira li mu ci bëgg mooy bëgg, li mu ci tànn jël ko ci mooy bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon yaakaar naa kooku joxoñ nañu ko ba tàyyi ngir rek ñu jël suñ lépp jox ko moom, moom génn ko fenn, léppam yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon jikko yooyu nga xam ne moom la Imaam Xasan doon waxtaane, dañuy jox Seydina Ali bu ko defee mu indi ci ab taxaw seetlu, bu ko defee ñu doog nag tëj waxtaan wi. Bisimilah Seydina Ali.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna, jërëjëf Imaam Hassan. Day mel ni taxaw seetlu bi ñu ciy def rek mooy gën a delluwaat ci li mu tudd ci jikko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci lim ci tudd yëpp rek, ci lewet gaag, tabe gaag, yërmande ji ak njéggale gi. Loolu lépp rek muy lu ñu loo xam ne dañ buñ ko royee suñu njariñ lay doon tey ak ëllëg. Te it du ñu ne yonent bi mënee su ko roy, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñ borom da ko yónni ngir mu doon royukaay. Kon buñ ko royul rek daanaka topp giñ ko topp duñu amal njariñ. Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Saalif Mbàkke daan wax ne Sëriñ Tuubaa bu masaana woo mag ñi di wax ak ñoom ba noppi, seytaane day def ci xel, ci seen xel ne leen kii daal mu ne su ko roy, nañ ko topp rek, lu nañu topp ci ginnaawam rek. Waaye nag daan wax ne da ci daan teg ne roy Sëriñ Tuubaa tax te mel ni moom, waaye nag dana tax a raw say maas. Kon day mel ni roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy li nga xam ne mooy lu ñuy jar, moo ñuy jëriñ. Boo xoolee rek ci géopolitique mondiale bi ni mu demee nii ci jamono ji, lépp rek te lu ci bëri fa mu féete te jafe-jafe yi ëpp fa dañ ne ay jullit lañ. Te xëy na bu ñu ci wàllum politique ak ci wàllum, ndax àdduna lépp politique la, waaye ci wàllum politique rek buñ ci royoon yonent bi ci nan la géré woon ab citéem, defe naa jafe-jafe yi du bëree nii. Ndax gannaaw fatxu Màkka bu fekkonte ne dafa jëfandikoo dooleem ci ay noonam, kon defe naa ay noonam danañ xat lool, te ca lañ gën a yaatoo sax. Waaw, kon day mel ni bu dee ñu ngi jëfandikoo suñuy xel, war nañoo xam ne kon dellusiwaat nag ci def taxaw seetlu ci suñu doxalin ak suñu li ñu Yàlla boolee ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lan moo ko waral. Defe naa question boobu kenn ku ci ne war nga ko poser sa bopp, laajaat ko sa bopp. Léegi defe naa nag laaj boobu ku ko laaj sa bopp ku ne, yaakaar naa kenn du la wax réponse bi, yaa koy xamal sa bopp. Kon day mel ni suñu Seexuna loolu laay amul lu ma ci dolliwaat. Waaw, day mel ni waxtaan wi moom lépp rek ci njariñul jaam ñi kese lay dellu. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, barakallah.
Jërëjëf sëñ Aliou, macha allah ci commentaire yu am solo yooyu. Day mel ni ki bu ñuy wax gàmm nag, li moo tax ñuy wax gàmm, mag ñi ni lañ daan gàmmoo, mooy fexe ba nafar dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàpp naa ne loolu mooy li tax ba Maktabatu Cheikhul Khadim ñuy taxawal jataay yi di anticiper gàmm gi, ne balaa gàmm gi ñëw, bu ko defee mbooleem lu ñu war a xam ci yonente bi des na ko xam. Te nag Imaam Hasan wax na ko léegi, muy ubbi nit boo ko xamul loo ko mën a bëgg, te boo ko bëggul doo ko mën a fonk. Moom nag Yàlla dogal na lii ku ko seetaan di nga am loo xam ci moom, loo xam ne dina tax nga gën koo bëgg, dina tax nga gën koo roy. Ndax sëñ bi yaakaar naa ci xaataa bu doon wax ne laysat liyal yawma xaajatun uammiluha si waqtifaika xafwal qalbi wal badani. Loolu nag yaakaar naa moo war doon taxawaay bi ku ci nekk def yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy sa kilifa, dee sa royuwaay ni ñu ko Yàlla diglee. Kon Imaam Hasan, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci taxawaay bi, di sant bu baax sëñ Ali, di sant bu baax Seydina Ousseynou Diatara ak ñi mu àndal liggéey bi yëpp ci taxawaay bu am solo bi, macha Allah. Di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mu nangul ñu liggéey bi, ñu ñëpp jariñoo ko, defal ñu dégg ak topp ñun ñëpp, ñun ñu ko doon waxtaanee ñoo ci jiitu ak ñi koy topp, ñun ñëpp suñ Borom dimbale ñu bañ jël ay jikko ci jikko yi Imaam Hasan doon waxtaane, fas yéene mu nekk ci nun. Boobaa yaakaar naa duñu ko rëccu. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci waxtaan wu am solo nga xam ne ni Serigne Imam Assane Diouf moo ko doon amal ak mbokki jullit yi ak taalibe yi nga xam ne moom la ko àndaloon, ku ci mel ni Serigne Alioune Diouf ak Serigne Joxaane ci wàllu modération bi ak commentaire yi. Mu nekk waxtaan woo xam ne ni nag tam bu am solo la woon, muy yonent bi ni mu doonee wala ni mu war a doone royukaay ci mboolem jullit yi, ñeel jikkoom yu rafet yooyu nga xam ne nii moo taxoon suñ borom doon ko tagg. Waaye waxtaan wi indi na mboolem njariñ yi nga xam ne nii rek ñu ngi ko doon séentu, doon ko xaar. Kon Yàlla nañu suñ borom defal dégg ak topp ak jariñu ci barkeb Serigne Touba Cheikhul Khadim mi nga xam ne képp kuy bëgg yonent bi moom nga koy moom ci moom nga koy roye, waaye moom ngay jàppale, ndax lépp lu mu am rek ci bëgg yonent bi ak liggéeyal ko ci la ko daal di amee. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm, rawatina ñi nga xam ne ni nag ñu ngi doon topp jataay bi, moo xam ñu nekk ci réew mi wala bitim réew à travers l'internet. Ñu ngi rafetlu bu baax a baax a baax waxtaan wi, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ko seqan, di ñaan suñu borom gën a yaatal dënn yi, gën a yokk leer yi, xam-xam yi, ba nga xam ne ni jataay yi incha Allah dinañ ko gën a mën a yaatal ci yeneeni bërëb yu fasanti ko ngir jëriñ jullit yi ci xam-xam. Kon li jataayu tey bi la, bu suba incha Allah di àjjuma 15 ci weeru octobre 2021, même heure, 15 heures jàpp 17 heures, dinañ ànd ak Serigne Moustapha Lo mu war a waxtaane nag ci ba tey ci melokaan yonent bi wala melokaan yonent bi ci mbindum Serigne Touba Cheikhul Khadim. Comme Yàlla dafa dogal ñu nekk ci weeru yonent bi, wax nañ leen ko léegi, muy gàmmu, mbooleem waxtaan yi rek dañ koy daal di jooyal ci, maanaam mbooleem temu waxtaan yi rek dañ koy jooyal ci loolu. Kon incha Allah rabbi Serigne Moustapha Lo lañ ci fas yéene àndal suba à partir de 15 heures. Ngeen mën koo topp ci bërëb yu fasantikoo, tàmbale ko fii ci Daaray Kaamil ak yeneen bërëb yi nga xam ne nii jamono yi ñu ngi koy daal di ànd ak ñun bu baax a baax ngir dundal weer wi nga xam ne nii mooy weeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nii nag la ko Daaray Kaamil di defee ci mbooleem xew-xew yi wala mbooleem weer yi nga xam ne nii weer yu ñuy dundal la, tàmbalee ko ci koor gi, tàmbalee ko ci safar gi ba ci gàmmo gi, ngir nag dundal bërëb bi nga xam ne nii ñëpp xam na ne këru xam-xam la, muy bibliothèque Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dox daje suba incha Allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
مجيد مجيد مرسل من له نبوة قبل البرايا قد انتهى له السقف إلى الجنة. مجيد مجيد مرسل من له نبوة قبل مجيد مجيد مرسل من له.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Serigne Touba Xadim Rasoul. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk yi ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaaraat, di leen nuyoo fi ñu leen daan nuyoo, muy fii ci Daaray Kaamil, bibliothèque Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul. Niñ koy ànd ak yéen nag ci jataay yu am solo yi nga xam ne nii fas nañ ko yéene ànd ak yéen diirub